Mbokk yi ñuy seetaan, salaamaaleykum. Bari na lool ay interprétation ci màggalu Touba, lool lool. Li ëpp nag ci wàllu politique yi la, waaye li ci des ci wàllu wutkatu buzz yi. Te dafa jaadu ci booy dem Touba nga xam objectifu màggalu Touba, lan moo tax ñu woote màggalu Touba, nga taxawee taxawaayu kuy dem defi màggalu Touba. Mos naa ko wax sama benn waay ci waxtaan, ma ni ko sama mag ja imam Idrissa Diop daf ma wax ni même booy jiital sax, sa jiital wax naa rafet te set, ndax xamoo ba xam li nga sol yaa koy simul sa bopp wala det. Bu dee sous-vêtement war na set, bu dee caleçon war na set, bu dee jigéen la muy jiital war na set te am loolu personnalité, ngir xamul ba xam noonu ma koy simmi wala det. Wolof yàgg naa lépp ni ku xamoon ki lay sang nga nekk ak moom nekkin wu rafet. Liñ jublu ci loolu mooy bu fekkente ne bii taar kese moo la yóbbu Touba pour wane li nga sol, wane or yi nga takk, wane berne yi ngay def, dem luye ji ay nit yu lay filmeel, di la defal buzz, di la wutal ambiance, pratiquement jaru ko. Perte sa temps la ak ñàkk comprendre li nga xam ni mooy màggal. Nit ñi faw ñu topp enseignement bu Serigne Touba, enseignement bi nga xam ni moom la ñuy jàng. Gis nga, li ëpp solo ci nit kenn du ko gis. Sa xol itam kenn du ko gis, doonu lu palpable, mais mooy place bi nga xam ni ci la Yàlla xaj, muy xol. Place boobu nga war a setal ba mu set, def ci ragal Yàlla, def ci ngëm-ngëm, def ci pas-pas, def ci détermination, def ci itam personnalité. Personnalité, c'est très important. Personnalité, personnalité ci mbooloo bi ngay dajeel ak place yu sell yi ngay nekk, nga set, sell, yiw. Bokkul nag benn yoon ak li ngeen foog ni mooy personnalité. Nekk koo xam ne buy ñibbi day négocier passe, nekk koo xam ni xëy na bi muy ñëw di màggal si bàyyiwul këram dépense, ngay génne xaalis di maye, ñu lay takk, nga takk ay gànjar, ay or, ay wurus, ngir di leen wan sa doole ak sa am-am. Li ëpp caaxaan la. Gars yi, xam ngeen la moo sabab ñu woote màggal? Muy delloo Yàlla njukkal te sant ko, nangu gi mu nangul nit ki ay jaamoom, nangul gi mu nangul nit ki ni nit ki xam na ni nattu la ko teg mu muñ ko. Tey loolu mooy déterminer ñu comprendre bu baax philosophie màggal. Da nga war a yóbbaale xol bu set te làpp, da nga war a yóbbaale pas-pas ak ngëm-ngëm. Boo demee nga nekk fa jàng alxuraan, jàng xasaayit, soppante ak rencontre yu bees ya fay am, connaissance yu bees ya fay am. Waaye di dem Touba, Dakar ba Touba, nga ut ko lay filmer, yenn saa yi nga génn xaalis ngir jaar ci sens interdit, yenn saa yi nga exposé dundu kenn ngir wane ni sa poche dafa diis, yenn saa yi nga wane ni gàtt bi ngay rey sax da nga koy sinap, giléem gi ngay rey da nga koy sinap, ginaar gi ngay rey da nga koy sinap. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu jàngaloon ni ida dabaxtum faxsanu zibahata, bu ngeen dee rey na ngeen rafetal sax ni ngeen di reyee. Di rendi gàtt di ko filmer rafetul. Sëñ bi santu leen loolu lépp ci teggin ak yar ak nite la sàkku ci képp kuy dem Touba nga yóbbaale pas-pas bu mel noonu. Politiciens yi ñu ngi jaax fee, ku nekk di interpréter discours ak kàddu sëñ bi ci moom. Yeneen politiciens yaa ngi jaar fee di mbubboo ko tiitaroo ay réalisation yoo xam ne xëy na sax defuñu ko. Yeneen jet-setteur yaa nga aw fee, ku nekk sol tenue buy aw yaramam miinul. Si si da ngeen di sol ay tenue yu seen yaram miinul ngir bëgg wane li ngeen doon. Ak taalibe, Sëriñ Touba dafa ñu jëkk a jàngal ni taalibe da ngay dëggu ci sa xol ba noppi. Touba li abdin muridin sadiqin, foo nga nekk jaam, jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla na dafa am ak niteem di toll, du dugg mukk ci dimension dof. Te mos naa leen wax ni gis nga li tàqale nit yi ak ndof, bu ngeen ci amee seetlu daanaka tollul ni sax ci nkóoru fas lu tuuti la. Nit ki mun nay nekk nit ba benn circonstance bu gàtt mu doon dof, ndax la muy def du méngoo ak jëfu nit. Bu boobaa yaa ngi génn cadre abdin, muy doon ab jaam. Sëriñ Touba dafay sàkku kuy ñëw Touba nga nekk jaam muridin.
Nga am bëgg-bëgg. Booy dem Touba da ngay am bëgg-bëgg, objectif. Lan nga bëgg? Doon taalibe. Lan nga bëgg? Dem jaamu ji Yàlla. Lan nga bëgg? Dem sant Yàlla. Lan nga bëgg? Dem bernde ji. Loolu bokkul ak li ngeen di def. Buzz bi ngeen di wut du yëfi murid, du ko bëgg egg ci Yàlla, du ko bëgg sóobu ci yoonu Yàlla, du ko bëgg Yàlla xam ne kii ab jaamam la, du ki bëgg jël xolam duy ci Yàlla ba mu fees. Caaxaan baaxul. Mu yokk ci ni saadiqin. Sama gars yi, dëggal leen ci démarche yi. Dëggal gi mooy dem nga Touba, màggal nga, da nga war a toroxlu, da nga war a sañse, da nga war a jaamu Yàlla, da nga ko war a wéetal, da nga war a njukkal Cheikh Ahmadul Khadim mi la jox opportunité nga am benn temps boo xam ne di nga ko consacré ci jaamu Yàlla, ci jagleel ko Yàlla, ci wéetal Yàlla, ci zikkar. Waaye ngeen xaya di lépp, muy seen xol yi, muy seen xol yi ngeen war ko génne mu bañ a xayati, ngeen lavé ko ba mu set ci jàng Alxuraan, jàng xasiida, def ay zikr ngir dundal ak màggal bis bi. Waaw, jet-setteur yi ngeen di wala snapper yi ngeen di jël di leen fay ñu leen di filmer, lu ngeen def rek def nañu ko ci biir këri njabootu Serigne Touba yi lu ko ëpp, te wane wuñu ko, filmer wuñu ko, bàkkoo wuñu ko, tiitaroo wuñu ko. Maa ngi leen di yee ni ngeen xam ni yéen ñi bëgg buzz ci màggal gi, lépp lu waay def ci màggal gi, Serigne Mountakha def na fukkam te kenn xamu ko. Lépp lu waay def ci màggal gi, Serigne Sidi Mbacke def na fukkam te yëgoo ko. Lépp lu waay def ci màggal gi, njabootu Serigne Touba yi def nañu ay téeméeram, ay junneem te bàkkoowuñu ko. Wutuñu wanewu, wutuñu bàkku, parce que dañu comprendre enseignement wu seen maam, dañu xam bu baax lan mooy yoonu murit. Touba li abdin muridin sadiqin. Nga la waay fexe leen bu dugal ci seen xol yi nekk jaamu Yàlla pire, nekk ku bëgg am bëgg-bëgg, muy objectif bi ngeen di am. Fexe leen ba nekk koo xam ni da ngay dëggal ci sa ay démarche, ci sa ay kàddu. Yenn saa yi ngeen tax sax nit nekk victime. Bi ngeen demee Touba bay tiitaru, mbaa xam ngeen ni ku ngeen ëppul doole, gën a leen ko dàq, gënu leen ko gëm Serigne Touba, gënu leen ko nekk jullit, départ na këram di dem Touba, accidenté, faatu ci yoon bi. Mbaa bàyyi ngeen ci xel? Mbaa xam ngeen ne bi ngeen di dem Touba, dugg ci oto bu am clim, xéwal gu la Yàlla jagleel la, mais am na koo xam ne ci njëmbat la lang ak 1000 francs lu mu am jël. Mbaa bi ngeen di dem Touba bàyyi ngeen xel ci ni am na ku ngeen ëppul pas-pas, ëppal leen ko ngëm-ngëm, te tey mu ngi tëdd ci lalu hôpital, mënut a dem. Mbaa xam ngeen ni bi ngeen di dem Touba am na ku leen gën a gëm fuuf, def lu ëpp li ngeen def fuuf, man lu ëpp li ngeen man, def ko ci Touba, dem ca Touba, teew ca Touba, te kenn filmé wu ko, kenn wane wu ko. Xam nga lu mu woote ci dëkkuwaayam? Jàng Alxuraan, jàng xasida, zikkar, sant tey ñaan. Mais loolu mooy màggal, loolu mooy màggal. Maa ngi leen di ñaax ngeen jàngaat xasida yi Sëriñ Touba yi. Maa ngi leen di ñaax ngeen delluwaat ci mbindum Sëriñ Touba yi. Mag ñi daan nañu wax ni nitu Yàlla yi jëf nañu, ngeen gis ci ñoom zuhdu, muy dëddu ak ragal Yàlla ak jaamu Yàlla ba jóge fi. Nitu Yàlla yi wax nañu, ngeen dégg, muy digal leen ngeen des ci siraatal mustaqim. Nitu Yàlla yi bind nañu bàyyi fu seen ginnaaw, kenn du interpréter lu dul dëgg seen démarche ak seen dundin. Gisoo leen leen, déggoo leen leen ñu wax, dem leen nafari li ñu bind. Mais li ma gis ci màggal gii, ci wut buzz, ci ngand ngandulu, ci takk ay gànjar, ci jaay yax bu rëy, yow ci barkeb maamu jàmbur ci ngay jaay yax bu rëy. Ma foogoon ni taalibe day wàcc boppam te suufee, ma foogoon ni taalibe day def te du bëgg jaajëf, ma foogoon ni taalibe day roy maam Cheikh Ibrahima Fall, liggéey, ñaq, jëf, jariñu ngir ki nga gëm mu nekk sa wasila, nga bott ci moom. Tey yaa gën a bëgg a rafet la sa sëriñ mbubb, yaa ko bëgg a dàq kër, yaa ko bëgg a gën a fes ci màggal gi. Waay waay, nekk leen njiit lay, dee leen nekk ci biir te bañ a fes, te faj li ngeen di faj te kenn du ko xam. Ngeen suturaal seen bopp ak bis bi. Ragal leen Yàlla ci li ngeen di def. Noo doxee du lu saw doxin, bu yàggee nga teg ko ci suuf. Mënu leen yoon nax ci démarche ak affaire buzz bi ngeen bëgg indi ci màggalu Touba, parce que xam nañu objectif màggal gi, xam nañu itam li tax Serigne Touba woote. Yóbbu leen fa ragal Yàlla, yóbbu leen fa gëm Yàlla, yóbbu leen fa nekk ay murit, yóbbu leen fa ay saadix.
Yóbbu leen fa, xam ni ki ngeen fekk si moo leen gën, gën leen ragal Yàlla, woo leen ci ngeen jaamu Yàlla, soppi leen seen aw nekkin ak seen doxalin, soppi leen seen aw nekkin ak seen aw doxalin, seet leen ñi doon ay modèle ngeen roy leen. Def yi, defkat yi dëgg, defkat yi ci yoonu Serigne Touba, kenn gisu leen, vanté wuñu, manifesté wuñu. Wante yow màggal ba màggal daal ngay wuti buzz quoi. Am nga sa kër Touba, woo ñu lay taggal say maam. Moo ni foofu Touba, foofu Touba, kuñ fa wax sag mbaax, kuñ fa wax sag mbaax dañu lay nax. Ki fa baax mooy ki sanc dëkk ba. Te woo leen ngeen am opportunité ngir jaamu Yàlla, ngir sant Yàlla. Ngeen foog ni seen xeetu doxalin bii ne daañu ko bàyyi mu continuer? Déedéet, daañu continuer di ko dénoncer ba ku am sa yax bu rëy nga yemale ko Dakar bala nga fiy jógee. Ku am sa mbubb mu ngand mooy tiitaroog ak say gànjar, dem fàtte bis ba, fàtte ki moom bis bi, di nga ko yemale fii ci Ndakaaru. Màggal kese di ñu yóbbu Touba, ñuy màggal Touba. Ñi nekk ci suuf ñu ngi liggéey liggéey bu ëpp bi ngeen di liggéey, te siiwuñu, fesuñu, génnuñu ci télé, kenn filmé wu leen, te ñu ngi def lu am solo ngir dundal liggéeyu Serigne Touba. Bàyyi leen bu mbaay mi, bàyyi leen caaxaan bi. Ay waay, maa ngi leen di dénk ngeen jàng philosophie màggal ak lan moo tax ñu woote màggal, parce que Serigne Touba woowu leen ci loolu, da leen woo ci ngeen màggal bis bi, jaamu Yàlla, sant Yàlla, jàng alxuraan, jàng xasida, def ay bernde, jox nit ñi ñu lekk, seen xol sedd, ñu delloo Yàlla njukkal. Loolu mooy objectif bi. Waaye yenn saa yi nga gis ay jëf-jëf yoo xam ne da ngay xam ne kii dafa topp nafsom. Yaa ngeen jëf mbokk yi ci ànd bi ak MMD Média. Abonné la suñu chaîne, jot suñu ay vidéo. Yaa ngeen jëf.